Internet yi, sixième combat de la soirée. Talibé Cheikh moo nekk nañ ci biir géew bi ak Fils de Ibou. Fils de Ibou. Waaw, ñaari mbër yaa ngi nañu biir géew bi, arbitre sifflé na, sixième combat de la soirée. Fils de Ibou ak Talibé Cheikh ñu ngi ci biir géew bi, ñu ngi leewaatoo de. Talibé Cheikh ngëm la léegi taxawaat. Talibé Cheikh moo leen féetee càmmoñ. Fils de Ibou sànni na benn waaye dalut. Ñu ngi leewaatoo de. Sixième combat de la soirée. Teranga Production woo leen ci. Waaw waaw, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Waaw waaw waaw. Fils de Ibou dugg na léegi génnaat. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Oh, Fils de Ibou daan na Talibé Cheikh. Jël na tànk ba. Tànte na ko ñaari yoon. Bu mujj ba mu ko jëlee réussir na ci. Oh, mi ngi noonu, lama ngi noonu. Talibé Cheikh nee na lu xew.